Sall ne bu yàggul ab locataire la fi woon, fu mu dëkk da ko luye woon, tey mu doon milliardaire. Li ngeen war a lijjanti moo di fu mu jëlee xaalis boobee. Observateur nañu ba muy wax wax ja, maître Bass bokk ci avocat dañoo jàpp seen gémmiñ di wax ak moom naan ko boo respecté wul siis it respectel sa bopp. Moïse Rampino li mu ko wax moo di loolee sama yoon nekku ci, bu leen neexee rey leen ma, bu leen neexee tëj leen ma ci kaso bi 100 at, yéenay seet. Ba saagee takkarnaase bu gone gi tifaar ba mu jàll rek mu daggaat beneen. Juge ba fa mu mujjee mooy ne gars yi tëjal leen ma micro bi bala mu fi waxaat njombe. Yéen kaay bi nañu 2 ati kaso la ñu ko tëjagum ndax trouble à l'audience bokk ci tuuma ya ñu koy toppee, loolee la ñu ko atte. Mu des léegi nag outrage à magistrat di saaga yi ñu doon saaga attekat bi. Sud Quotidien nañu Moïse Rampino tëj nañu ko 2 ati kaso. Le Quotidien nañu dangam gu mu dangam moo ko ko yóbbee, ka ko fa yóbbu woon ba lii lépp fekk ko fa di Karim Wade, ab layom démb la woon. Mboolem yéen kaay ñu xëy ndool xëy ci dellu si tey. Le Quotidien nañu procédure maanaam yëf yi metti woon na tatar. Wàkku répression enrichissement illicite, maître Aladji Diouf ak la mu waxoon ne yile avocat Souleymane Ndéné Ndiaye, maître Madické Niang, maître Aladji Amadou Sall ak maître Alioune Badara Cissé waruñoo bokk ci avocat yi Karim Wade yi. Loolee ku répression enrichissement illicite wan na ko gannaaw, àndu ci ak Aladji Diouf. Waaye leneen coow lu ca am te Le Quotidien dellu si waat ci moo di avocat yi Karim Wade yi ñoo ne Karim Wade ku répression enrichissement illicite waru koo atte, haute cour de justice moo ko war a atte. Lii indi bi coog mbaalo bi woon démb ca tribunal ba. Sud Quotidien yëf yi daa bari lees waxul, am na lu bari luñ ci sóoraalewul woon am na ca. Ku répression enrichissement illicite, avocat yi Karim Wade yi nee nañu du moom moo war a atte seenub client. Bibo Bourgi ma ñu jële woon ca l'hôpital ba dugal ci ambulance sampal koy biteel indil attekat bi. Yéenekaay bi nañu moom Bibo Bourgi attekat bi may na ko 2 fan yoo xam ne du teew tribunal. Populaire nañu li jot a xewagum ci boobi la layoo, avocat Karim Wade yi ñoo ci amagum ndam. Maître Aladji Diouf mi waraloon coow li nañu ci yéenekaay bi di Populaire siis beek li mu wax ci ne dañ ko indilul décret bi wane ne ñi doonoon ministre ba noppi bëgg a doon avocat Karim Wade ñooñu dàq nañ leen ci gouvernement bi. Décret boobee siis bi ne dañ ko boolewul ci dossier bi, bu ñu ko bëgg a indiloo daf ñoo bëgg a sonal ndax lim laaj mënut a nekk. Li nekk ci Libération moo di mbirum Karim Wade ak déglu gañ doon déglu ñi nga xam ne ñoo ci laale. Yéenekaay bi dañu am na révélation yu ca feeñ. Alioune Ndao njiital CREI yi ak Alioune Badara Cissé, yéenekaay bi dañu ci defanti gu mat sëkk la ñu nekkee woon. Borom où va la République ne va plus avec Macky Sall, Malick Ndiaye Macky Sall dàq na ko. Xibaar baa ngi ci Observateur. Yéenekaay bi dañu borom téere boobee, téere baak la mu ci bind di ŋàññi doxalinu Macky Sall, li bokk na ci li tax Macky Sall tëbal ko. Ci Le Quotidien moom mi ñu tëbal di professeur Malick Ndiaye nañu fa nañu ko wax te dee Macky Sall liggéeyu fi lu ko may 8 milliards. Bu ñu bëggee lu ñu leeral nañu dem leerale ji loolee. Wax na lu leer ci Observateur moom jiitu réew mi Macky Sall. Ay kàddu la yu yéenekaay bi nangoo ci La Voix de l'Amérique. Macky Sall moo fa séq waxtaan ak ñoom lu aju ci colonel Abdoulaye Assis Ndaw ak téere bi mu bind jëmee ko ci gendarmerie ba cay tuumal général Abdoulaye Fall. Macky Sall ne loolee la ca war yoon dana ko def, soldat réew mi am na nu ñuy doxe, danañu ko lijjanti dëppale ko ci loolee. Dynastie Faye Sall gi ñu leen di wax ci ne moom Macky Sall ak waa këram dañoo bëgg aki moo Sénégal. Macky Sall nañu wax joojee neexu ko, li mu bëgg moo di ñu dakkal ko ndax amul. Direct Info nañu lenn ngir lu am Macky Sall wax na ca mu di mandat bi mu ne da ko jële ci 7 at def ko ci 5 at. Macky Sall ci référendum la ko fas yéene jaar. Ci Populaire Macky Sall nañu fa mooy koo xam ne lu mu diggee def ko, day bàyyi ba waxtu jot rek mu waxtaan ceeg askan wi. La Sénégal nañu mandat njiitu réew mi bu ñu koy wàññi jële ko ci 7 at def ko 5 at, Macky Sall référendum lay woote. Ngóor jigéen gi Barack Obama di woote ngir ñu daganal ko ci lenn ci réew, Macky Sall ne loolee du mas a am ci réewum Sénégal. Mbir ma waxtaane nañu ko ba féete na boor, mi ngi ci suñu ginnaaw ak ngóor jigéen du mas a dagan ci Sénégal. Quotidien Observateur tey tànn sa bu la neex la doore ko Le Quotidien mi xëy dalal waykat bi di Djiby Dramé. Journaliste yi Quotidien yi laaj ko ne ko ñu bëri ñu ngi lay jiiñ ak ngóor jigéen. Li leen Djiby Dramé tont moo di ñi naan man Djiby Dramé ab góor jigéen la, ñooñee duma leen blâmer. Ki jara blâmer dëgg mi ngi ci Observateur. Bel journal bi benn waay la boo xam ne M Ndiaye la tudd. Waajooje dafa yàkkataan benn xale bu jigéen, maanaam violé ko, siif ko. Xale bu jigéen ba ma nga toll ci 12 at ba ñu ko yóbboo ca kanamu yoon. La mu wax moo di gone gu jigéen gi moo ubbi sama tubay, jël loxoom, jël samay bagage jëfandikoo ko, waaye du man maa ko.